Li ci yéeni kay.
Omar Bun Xataab Gueye.
Mbokk yi, bu doon ni ab xëccoo la, ñu ne Mansour Faye jël na xaaj bu njëkk bi. Yéenekaay bi di Walf Quotidien ne kon day dem, kenn du ko téye moom Mansour Faye, ginnaaw dogalu Cour suprême mi neenal dogalu ministre de l'Intérieur bi téewoon Mansour Faye ci réew mi, ne ko doo génn ndaxte dal laa soxla. Mansour Faye jàppoon ne mbir mi du yoon, mu dem ca yoon, yoon jox ko dëgg. Waaye nag ministre de l'Intérieur, yoon nee na ko bu deen Mansour Faye warta génn réew mi, bind ko jox ma, ma xool ndax dina génnam déet. Waaye mbir mi ba fi mu toll tey jii, bu doon ni ab xëccoo, ñu ne Mansour Faye day dem, kenn du ko téye. Libéré nañ ko, le juge des référés wax ci yéenekaay bi di Le Quotidien. Moom Amadou Mansour Faye, yéenekaay bi di Laas ne juge bi kay dakkal na coow li ci diggante moom ak nguurug Sénégal ci téye gën ko doon téye ci mim réew di Sénégal. Saa su bëggoon a dem, bëgg a dem nag taxut a dem, mën a dem mooy tax a dem. Yéenekaay bi di Yor Yor ne dogal bi yoon jël ne Mansour Faye mën na di tukki jaaree ko ci juge des référés. Gars yi, Serigne Saliou Gueye ne ci Yor Yor nguur gi taxaw na ngir téye Mansour Faye ci mim réew di Sénégal ndax dañu kaa soxla, moo tax mu def recours en rétractation. Waaye daal ba fi mbir yi toll, yéenekaay bi di L'Info ne bu doon xëccoo, Mansour Faye jamono yi moom moo jekk. Ak lu mën a am, Amadou Ba moom fa mu téye bàyyiwu ko, moom mi jugal loi interprétative bi jëm ci loi d'amnistie biñ fa seen wote le 2 incha Allah. Yéenekaay bi di Laas ne kii di Amadou Ba fa mu téye bàyyiwu ko, ndaxte xam na fu mu téye te xam na nan lay doxalee, xam na ni muy tojee daal bopp gën a xam. Moo tax dugal na amendement ngir gën a leeral boobu loi. Nu ne loi bi ñi mu yitteel mooy ñi faate ak ñi santaane ñi faat ak ñi doon fitnaal di teg mbóosóor yenn ci doomi aadama, maanaam di leen torturer. Ñooñu ñoo tax a jug loi bi. Ginnaaw amendement gi mu dugal, moom kookale nag di Amadou Ba, taxawaayam ci géew politique bi ca fasaaxa gi mu am ak xam-xam gi mu am ci wàllu yoon jekku ko loolu ba ca Assemblée nationale. Lépp lu mën a wax, coow li mën na bëri, waaye weddi Amadou Ba ci wàllu yoon du yomb. Loolu nag la ko indil mooy mën a wax te xam li muy wax. Waaye tam foo jëlee Amadou Ba teg rek, yéen kaay bi ne Enquête ne tegal ca wet ga kii di Pape Malick Ndour. Moom tamit gis nañ ni ci opposition bi, ginnaaw ba fi Macky Sall jóge tey ji, ma ngay wane boppam, ndaxte lépp lu gaa yi laxas rek dina ko laqal ci. Taxawaay boobu ñu am nag, yéen kaay bi di Enquête ne loolu lan soxla ci géopolitique bi, mooy taxawaayu xam ak xamle, taxawaayu xeex nag lan taxaw ci kanamu nguuru Sénégal. Yéeni kaay bi di 24 heures ne ñii di waa G7, di juróom-ñaari syndicat yëpp doole ci syndicat jàngalekat yi, démb da leen a woloon ci kanamu joriñ jun dénk li jëm ci wàllu liggéey. Ñu fas yéene waxtaane pacte de stabilité sociale. Ñoom nag ñu ne balaa ñoo waxtaanee loolu, nan waxtaanee li jiitu mooy accord yi ñu siifoon ak nguuru président Macky Sall. Bëgg nan ñu taxawu leen ci lu mooy loolu le duñ bëgg ku leen jàppe ay bolle puy de. Ndax ci yéene kaay bi di 24 heures, waa G7 ñi ngi naan liñ bëgg mooy lañ waxoon ak ñoom ñu def ko balaa ñuy sëgg ci leneen. Moo tax waxtaan yi ñu woote woon seen diggante ñoom ak nguurug Sénégal, yéenekaay bi di Walf Quotidien ne waa G7 danoo gedd ndajama. Nguur gi nag jamono yi luñ am jël ci wàllu koppar. Yéenekaay bi di Le Quotidien na Sénégal fas yéene na uti xaalis ci marché bu UMOA doon ay fonds de secours, ndaxte jamono yi xaalis bi ñàkk ci réew mi moo tax ñuy toltalaam fu ne ñu dugg fa. 150 ci milliards ci kopparu CFA la Sénégal soxla ngir ñu lebal ko ko. Lu mooy ñaari ci ay bis li ko jiitu sàkku woon na ci lu toll ci 35 ci milliards ci kopparu CFA. Gars yi ma jëmbal jaañi ne jamono yi kay danoo nekk ci toltolaan ak taal bu taw tàkk nu ne lañ koy xambee. Moo tax ñi ngi tàllal seen loxo di majjal ngir mën a gunge projet bi. Ay projet yu bëri coow la fi Macky Sall bàyyi, di TER bi, BRT, Air Sénégal ak Prodac. Yooyu yëpp yéenekaay bi di Sud Quotidien boo ci dugg rek, boo xoolee ba ci biir rek, dina am coowal xaalis mu jur ay polémique yi bari. Prodac xaalis, TER bi xaalis, Air Sénégal xaalis, loolu lépp di ndono yoo xam ne kii di président Macky Sall moo ko bàyyil nguurug Jomaay. Jomaay fas yéene effacé lépp lu fi France bàyyi woon di ay mandarga. Yéenekaay bi L'Info ne ginnaaw armée française gin fi fas yéene jële yenn ci mandargaay réewum France di ay tur ak ya leen tuddee woon, tur yooyu yëpp dinañ ko dindi tuddee ko suñuy maam. Te loolu lépp lu koy indi, L'Info ne Sonko ak Jomaay ban ñëwee ak tey ji, liñ bëgg mooy teggi tànk bi leen France tegoon, maanaam suñu diggante ak France ànd nawle rek lay doon. Waaye nag buum bi ñu gàlloon moom dañ koy teggi ba may ñu ñu féex mën a noyyi. Waaye mel ne suñu njiitu réew xusma ñàpp yi fi nekkoon rek, maanaam képp koo ci fal, balaa sax muy wax ak askan wi day dem ca réewum France sukk jébbalu tàggu leen, mel ne sëriñ ak i taalibeem rek. Loolu nag bi Sonko ak Jomaay ñëwee ak léegi, yéene kaay bi di L'Info ne dakk na, jeex na, buumu njaam gi moom dog nañ ko. Maanaam jóge nañ ci jamonoy Blaise Diagne, Lamine Gueye, Abdoulaye Sadji, Omar Blondin Diop, Abbas Ndaw, Jaraaf Falla Paye, Chérif Tourate, ñoom ñëpp ñi ngi tëdd ci abattoir bu Ndakaaru ci corniche bi. Yéene kaay bi di Le Soleil def gëstu ci abattoir ne ay bàmmeelu ay kilifa yu mag ci mim réew di Sénégal bari nañu fa tëdd jamono yi di nelaw. Bu nu yeewu woon rek wala nga gëstu rek xam ne ay ndaanaan lan. Waaye fa nu tëdd ci abattoir ci corniche bi, géej ga ma ngay walangaan ba narkaa wan ne di yooyle bàmmeel. Moo tax sunu jantub réew ne janaase yu abattoir di bàmmeel yooyu le nekkee ci Ndakaaru, ña fa tëdd ba demee yàgg na, tekk gi yàgg na, waaye tey jii bàmmeel ya ma ngay wax. Waaw, loolu la yéenekaay bi di Le Soleil def. Loolu nag mooy kóllëre ginnaaw lay féete. Ah, ñi fi jógee na leen gunge, di leen ñaanal, di toppatoo seen bàmmeel yi, ndaxte boo demee abattoir, kilifa diine, aada, ñëpp nga fa, waaye boo demee doo ko xàmmeeti.
Mbokk yi, mu doonoon xibaar yi suba si ci Walf FM. Famara Diédhiou mu nekkoon ci machine wi saari xibaar yi ci jaww ji ba ñëpp mën cee jot. Ñu koy gërëm bu baax di ko sant. Omar Bun Xataab Gueye nekkoon ci kàddu gi. Gërëm ñëpp, sant leen ñi doon déglu ak ñi doon teewlu. Benn waxtu incha Allah ñu fas yéenee delluwaat seen àndu ak ñun. Walfadjri mooy sunu tiitar. Mbokk yi, jërë ngeen jëf.
Serigne Cheikh Ndiaye nag sëriñu lasraar bu Yàlla baaxal la. Yàlla may na ko lool ci wàllu seet. Bu leen Yàlla boolee ba mu seetal la, incha Allah, ba ngeen jëflante, doo ko réccu. Te nit kat faaw nga liggéey ak moom, il faut nga seet ay mbiram. Te moom nag seet Yàlla may na ko ci lool, waaye wàllu boole tamit Yàlla may na ko ci, ñu koy wax nopp. Képp koo xamante ni da nga am koy bëgganteeg sëriñ bi nag, fawul folowut. Bu fekkee jokkoo ngeen, dina la ko noobal ba ngeen gën a dëppoo ci xalaat ak lépp. Waaye kaaraange tamit Yàlla may na ko ci lool, ndax nit nag dafa war a aar boppam. Ndomb bii ngeen di gis baax na lool. Képp ku mu jëflanteeg ba jox la ko, di nga xam ne ndomb gi baax na lool. Wàllu càngat tamit Yàlla may na ko ci. Am na saafara boo xam ne bu leen Yàlla boolee ba mu jox la ko, nga sangoo ko, di nga gis yokkute ci yow. Waaye tamit wàllu këyit Yàlla may na ko ci lool, rawatina ñi bëgg a tukki, muy wàllu passeport, Yàlla may na ko ci lool moom Serigne Cheikh Ndiaye. Waaye feebar yi sonal askan wi tamit Yàlla may na ko ci xam-xam. Bokk na ci hémorroïde, ndoxum siti ak yeneen feebar yi nga xam ne dafa làmboog askan wi, rawatina bi ñuy wax néew kattan. Ci ñi ma ko sañ a wax, néew kattan googe Yàlla may na ko ci lool. Waaye tamit sëriñ bi am na saafara boo xam ne day maye xaalis. Képp koo xamante ni sangoo nga ko cangat boobee, di nga gis ci wàllu xaalis ne yow mi ubbeeku nga. Sëriñ bi nag, pour nga jokkoo ak moom, ni ngay def lu yomb la. Numéro yii ma leen di jox ngeen ko mën a jotee, muy 78 475 27 82. Numéro yooyu yépp boo ko woowee, moo xam WhatsApp la wala appel normal, di nga ko jot, muy Serigne Cheikh Ndiaye. Képp ku jokkoo ak moom, Yàlla na sa aajo faju.